Ñëpp dundandoo li xew ci réew mi bésu tey jii, muy citoyen bu ñu woo tribunal. Mu mel ni rek saa suñu woowee situation citoyen boobu tribunal, réew mi day taxaw, réew mi dootul noqi, réew mi dootul dox. Waaye li ci gën a garaaw mooy ñoom ñi koy woo tribunal ñooy suuxat fitna gi. Ñu ngi masawu ñépp ci li ñu dund tey, ndax metti woon na ci ñépp. Doore ko ci ki gën a yombule, mooy ki nga xam ne tey bëggoon na xëy liggéey, liggéeyut, wala bëggoon na ubbi magasin, ubbiwu ko. Ba ki ci gën a jafele mooy ki nga xam ne gaañu na ci gaañu gu métti. Ci diggante boobu nag lu nekk a ngi ci. Ñii jàpp nañ leen ci lu teguwul yoon, ñii yàq nañu seen alal, ñii sànni nañu saxaar su bon si ci seen biir kër. Ñun ñëpp ñuy ànd di leen masaw. Bu ñu sañoon du am, bu ñu sañoon du demee noonu, waaye dafa fekk Sénégal am buur goo xam ne buuru fitna la, buuru jaay doole la, buuru dóoraate la, buuru tojaate la, buuru reyaate la. Ñu koy dund nag depuis ay at bi ko Yàlla tegee fii ba léegi. Waaye mu mel ni at yi weesu, rawatina ñett yi, dafa gën a tar. May masawu ñépp, di ci jiital nag la xew fële ci Bignona, nga xam ne wax nañ ñu ci balaa ñuy door waxtaan gi, ñaar ñoo xam ne gaañu nañ ci gaañu goo xam ne am nañu njort ni ay bal fetal lañ leen dóor. Kenn ki ñàkk na ci bëtam, keneen ki nee nañu ci awra gi lañ ko dóor ba boo moytul ñàkk na ko définitivement. Ñuy laaj lañu laajoon te laajaat ko, mooy lu tax Bignona? Ndax keroog rek ci àjjuma bi manifestation yu metti am na ci suñu dëkk gee di Mbàkke, waaye kenn dóoru fa balu fetal, kenn tuuru fa bëtu nit, kenn gaañu fa nit boo xam ne fetal la. Lan moo waral saa su ne bu dee foofa la ñu ne dóor nañ fa balu fetal? Ñu leen di massaw, di massaw seen waa kër, di massaw ñépp rek. Mbokk yi, li xew tey ñun ñépp ko gisandoo. Wooti nañu Ousmane Sonko ne ko ñëwal tribunal, waaye bi Ousmane Sonko di génn këram lañu commencé fitna gi. Lan moo waral saa suñu nee Ousmane Sonko woo nañ ko, ñoom ñoo koy daggal fu mu war a jaar ak nu mu fa war a jaare? Gis ngeen ni bi ñuy génn suñu kër ba egg fii ci rond-point VDN bi lañu commencé provocation yi, ba benn ci seen oto, waaye sax nee nañ ñu du seen oto ñoom alkaati yi, am na ñu ma ne oto nervi yi la, mooy samba boy yi nga xam ne tey APR ak ñoom waa kër Macky Sall ngemb nañ leen, jox leen doole, jox leen gànnaay yi ñuy jox takk der yi, ñu am sañ-sañu di sànni ay grenade, waaye yor sax ay fetal, te saa su ne ñooy jaxasoo ci mbir mi. Fitna yu bari yi ngeen gis ni ci ñoom lay jóge. Foofu la ñu commencé fitna gi, topp ko, topp ko ba ñuy egg tribunal. Ba ñu eggee tribunal it, baax na sénégalais xam la xew ci tribunal tey, ndax nit yor na làmmiñam fu ne mu wër fa wax fa. Ma dellu leen wax leen li ma leen di wax. Gis ngeen dossier bi, gisaguma juge bu ci condamné Ousmane Sonko ni ma ko waxoon ci beneen dossier bi. Ndax nag sàcc ndënd yomb na de, waaye foo koy tëggee wër ci télé yi di wax yomb na trop, waaye dossier bu gën a vidé bi amul. La ma waxoon yépp ma féddali ko. Moom moomu di wax Mame Mbaye Niang, rapport IGF da ko épinglé, mu def ay njombe yu garaaw yoo xam ne document yépp ñu ngi ko yor. Sénégal ñi warul wax rek ay wax. Tey jii dafa waroon taxaw ci kanamu àttekat ñu koy àtte. Loolu lépp ñu yor ko, moo tax jarul yuuxu, jarul wax. Buñ ci eggee rek dinañ def li ñu war a def, te ñi war a seede yépp nag il faut ñëw seede, commencé ko ci Amadou Ba, ndax moo taxaw ci Assemblée nationale ne rapport bi am na ba jox nañ ko ñi ñu ko war a jox ñépp. Kon sénégalais kenn du leen fooye. Def li ñuy def ba pare, yor seen làmmiñ di wax ba pare ne kenn du ci tudd. Mun nañu noggatu ay journaliste, waaye Ousmane Sonko du ñooña. Ba ñu eggee, Amul luñ ciy ragal, waaye dossier justice dafa am nuñ koy gérer. Ba ñuy dogg ci foofu, juge bi ñu fa fekk, la fa nekkoon ci dossier bi daf leen renvoyé. Juge boobu di bëgg a parax paraxee ne tey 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 mu taxañ dossier bi, tey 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 mu àtte dossier bi, ci jamono joo xam ne li ëpp ci samay avocat ñi ngay doog a constitué wu, joxaguñ leen sax dossier bi. Xanaa kay nit balaa nga koy défendre, balaa nga koy layal, nga jot dossier bi ba xool ko. Jotuñu dossier bi. Kenn ci avocat yi moo jotoon dossier bi te joxuñu ko dossier bi yépp, ndax am na ay clé USB yu ci ànd, joxuñu ko ko. Waaw, avocat yi ne ko génneel ko sax loo xam ne chambre am boobu moo ko atte, attewaat ko. Ay dossiers yoo xam ne renvoyé nañ ko 6 mois, 8 mois doog ko atte. Ne ko: "Waaw, monsieur le juge, yow yaa ne dossier bi dossier bu ordinaire la, looy parax paraxe? Ñun ñi ngi doog a egsi, may ñu ñu jot dossier bi, ndax daw nañ ci parquet muy làqatu jël dossier bi nëbb ko. Kon may leen ñu ñun ñu jot dossier bi, dem jàng ko bu baax, ñu jàpp beneen date boo xam ne bu ñu ñëwee ñëpp mën a lay." Juge bi bëgg ne leen mun naa leen jox dossier bi, may leen 15 minutes ngeen dem toog fële xool ko, bu ngeen ñëwee mun ngeen lay. Loolu musul am ci tribunalu Sénégal, musul am ci àtte Sénégal. Tey dem na ba kenn ci avocat, seen avocat ñoom sax moo jóg ne ñii li ñu laaj yoon la, dañ leen war a may report bi. Kenn musul a gis lu mel nii. Ñi nekkoon ci tribunal ba tey ñépp am nañ lu leen métti ci juge bi ni mu bëggoon doxalee dossier bi. Muy lu tey xel. Ñu dellu si, mu dem ñëw ne li tax mu bëgg ñu def àtte bi tey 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 mooy saa su ñu woowee Ousmane Sonko dëkk bi day taxaw, ñu war a génne xaalis bu bari pour mobiliser takk der yi, seen oto yi, carburant bi muy consommé ak nangam nangam. Waaw, léegi juge war naa wax loolu. Li nga xam ne mooy àq ak yelleef ki ñuy àtte, nga xam ne même ci diine sax lu farata la, lu sacré la, nga bugg koo jalgati parce que rek nee nga saa yu ñu woowee Ousmane Sonko la ñuy dépenser ci génne alkaat yi dafay bëri. Est-ce que Ousmane Sonko moo organisé procès? Est-ce que Ousmane Sonko moo dem def ci ay complot yu ñàkk solo pour tribunal yóbbu tribunal? Est-ce que Ousmane Sonko moo porté plainte? Suñuy droit dañ ñu ko war a respecter. Bu dee dañu war a woote 100 yoon, jaarale ko fu ñu ko war a jaarale ba atte jot ñu atte. Bu dee nag atte nañu ko, waruñoo atte, parce que bu dee Ousmane Sonko diis na si ñoom ba mënuñu ko atte, lan moo leen dugal ci yëfu tappale yi? Kon lii moo xew tey ci tribunal bi, kenn mësut a gis lu mel nii. Sénégalais bu ne bu xamee avocat wala mu xam professeur université wala mu xam magistrat, na ko laaj ndax lii yoon la. Tey bu dul woon xarañte bi nga xam ne suñuy avocat am na ko, ma leen di gërëm nag bu baax, ndax bëri nañu trop ñu ñëw constitué wu tey nekk suñuy avocat, te ñu ci bëri xaw ma leen, mosuma leen gis, te amul kenn koo xam ne mu ma ciy laaj 10 dërëm. Te loolu yàgg na, avocat yi yépp ànd ak man, fayeeku ma xaalis, te suba ngoon ñi ngi taxaw ndax gëm ni dëgg waruñu ko néewal doole ba tappale tegu ci kawam. Ma leen di gërëm ñoom ñëpp tey ci seen taxawaay, waaye taxawaay yi ñu taxaw depuis boobu. Waaye tey su dul woon bâtonnier de l'ordre des avocats, ñu koy féliciter, di féliciter le bâtonnat, parce que tey wane nañ ni acteur justice yëpp jébbaluwuñu ci Macky Sall, acteur justice yëpp fàttewuñu lan la ñu waatoon biñ leen di solal seen grade acteur justice. Ndax justice tam dañ ciy wax magistrat, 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 waaye yemul ci magistrat. Magistrat ëpp ci solo. Man dama jàpp ni li ëpp solo ci justice sax mooy avocat, ndax mooy tax ki ñu néewal doole am ku ko défendre. Tey wane nañ ni pàcc boobu nga xam ne pàcc bu am solo la ci justice ba léegi mi ngi taxaw. Mu war a delloo yaakaar ci citoyen bi. Mu war a doon nag leçon pour attekat yi, magistrat yi, ñu delloo seen bopp, seen xel ci Yàlla. Fàttali ni dañoo prêter serment. Bi ñuy prêter serment, dañu ne ñun dinañu atte ci turu askanu Sénégal. Askanu Sénégal du Macky Sall, du gouvernement am, du troisième mandat am. Atte warul tënku ci agenda wu politique, mooy nu ñuy gaawantoo dossier Ba kii du mën a nekk candidat. May woowaat suñu mbokk magistrat yi, ndax suñuy mbokk lañu. Kenn ku nekk ci ñun, ci sa famille, am nga ci frère wala sœur wala cousin wala xarit wala koo jàngandal koo xam ne tey magistrat la. Delloo si leen seen xel ci Yàlla. Waru leen doon yéen ñiy taal réew mi. Yéen a war a njëkk a doon ñuy saytu ak ñiy garantir stabilité ci réew mi, dal ak tekk ci réew mi. Carrière warul jar yenn yi, luñ lay buxumal ci suuf warul jar yenn yi. Lii tey am war na leen yee, war na leen yey, ngeen xam ni yéen a war a dalal réew mi. Kon li xew tey ci tribunal bi lu doy waar la, waaye yemul foofu. Jóge nañ ci loolu, génn di ñibbi tranquillement. Waaw, nun li ñu boole askan wi du suñu mérite, Yàllaa ko def. Yàllaa def cofeel suñu diggante ak askan wi. Bu ñuy génn, xale yi topp suñu gannaaw di daw la nit ñi di gis, waaye immeuble boo romb, ku fay liggéey ak ku fa dëkk ak góor ak jigéen ak mag ak ndaw, ñépp a ngi taxaw ci balcon yi. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Loolu sas la, soññ la bu Sénégalais yi sas ñu. Moo tax ma leen di wax, duñ leen mus a décevoir, duñ leen toog mukk ba ne am nañu gàcce ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, parce que lii ñu sumb nii, ñun jaamu Yàlla lañ ko jàppee. Politique gu ñu de, soxlawuñu 15 salaire sax, soxlawuñ ko ci lii ñuy def nii. La ñu bëgg mooy réew mi baax ba faw, ba suñuy doom dund ci Sénégal gu gën gii ñuy dund ñun. Loolu rek a ñu tax a jóg ci politique, waaye utuñu ci leneen, du tur, du ndomb tànk, du alal. Kon bu ñu jógee foofu, ay nit ñu bari bàyyi seen yitte ànd ak ñun, mais loolu du guléet ci Sénégal. Daan nañ fi woo acteur politique, ci Ablaye Wade ba ci Idrissa Seck ba ci moom mi nekk président de la République. Nit ñi génnee fu ne gunge ko ba tribunal, gungewaat ko mu ñibbi. Lu fi jara xuloo ak xeex ak dóor ay grenade? Ngeen gis provocation yi am tey bi ñuy ñibbi, ba bi ñuy egg ci Soumbédioune, ñu ne ñu faw rek ñu jaar ci suufu tunnel Soumbédioune bi. Ñu ne leen duñ fa jaar, duñu fa jaar, parce que ndëgg sërëxal bi ñu fa tegoon, am ay nervi yoo xam ne nervi yu APR la, ñépp xam nañ leen, ñor ay gànnaay yi ngànnaayu alkaati yor, yor ay grenade lacrymogène, yor ay fital ak lépp, taxaw foofu di sànni seeni grenade. Ñu ne ma man forcé ma jaar foofu. Ñu ne leen duñ fa jaar, ci kaw la ñuy jaar. Xanaa kay kuy dem ñibbi këram mun nga ko bàyyi mu seet fu dal xelam mu jaar foofu. Ñu ne forcé ñu jaar foofu. Ci la ñu bloqué suñu convoi, bloqué ko, bloqué ko ba mu yàgg. Bi ñu ñëwee ñoom ñëpp, GIGN, BIP, policier, gendarme, ñëpp ñëw taxaw ne ñoom ñoo garantir suñu sécurité. La mu leen njëkk a wax mooy dem leen ngeen jàppi ñii nga xam ne ay nervi lañu. Loolu mooy seen liggéey. Lu ko may nag, bàyyi leen ñu jaar fi ñu war a jaar. Ñu ne dee rek foo ñu jaar ci canal bi. Te gis ngeen ni bi ñu demee ba ma bañ fitna, ñi ma àndal ñépp ne du demee noonu, may leen nañu jaar ci suufu canal bi, lu fa am ñooma. Waaye bi ñu duggee ci canal, balaa ñuy génn, gis ngeen canal bi fees dell ak grenade lacrymogène. Ku fa amoon asthme mënoon nga fa faatu. Kon piège bu ñu tegoon la ba pare pour bëgg ñoo lor ak bëgg a lor ñi ñu ànd ak. Est-ce que tey ay alkaati loolu seen rôle la? Noonu noonu ñu naxante ba génn ci canal bi. Xanaa kay léegi war nga ñoo mën a bàyyi ñu dem. Ñu bloqué suñu convoi, ne faw ma génn sama oto, man dugg seen oto ñoom. May leen du ma ko def nag, du ma ko def, parce que bi may jógee sama kër, sama oto laa dugg, ànd ak sama sécurité, sama chauffeur dawal ma ñëw ba fi tribunal. Kon war naa mën a dellu ci sama oto bi ba egg sama kër. Ñu ne loolu du am, xëccoog ñun, xiroog ŋaayoo, ba àdduna yépp gis loo xam ne ñépp xam nañ ni violation weesuwul loolu. Mooy alkaati yu yor ay xeer ñëw toj sama vitre oto, ne faw ñu génne ma forcé ci oto bi, dugal ma ñoom seeni véhicule blindé. Loolu lan moo ko mën a justifier? Lan moo mën a justifier avocat bu mel ni Clédor Ciré Ly, nga xam ne mag la, di ki ñi gën a nekk kàngam ci li muy liggéey moom, nga xëcc ko forcé dugal ko ci sa fourgon? Lan moo mën a justifier Maître Kawsu Bodian, nga xam ne ci ñi gën a am expérience ci barreau bi la, am lu ëpp 40 ans en tant qu'avocat, ay atam weesu 80 at, nga toj vitre oto bi mu nekk, forcé ko ne ko tey di nga génn. Lan moo ko mën a justifier? Lii mooy xar kanamu Macky Sall. Waaye li gën a garaaw, ma koy wax Sénégalais yi, Macky Sall dafa am ay milice. Xam nañ leen, xàmme nañ leen, xam nañ fu ñu leen entraîné, xam nañ ñu leen jox, yor nañu seeni photo. Milice yooyu, njombe yu am ñaare ci manifestation yi ñoom la. Ñoom la ñuy yóbbu Casamance te Doudou Ka moo leen di yóbbu, ñu yor ay fetal di tirer ci kaw xale yi. Milice yooyu duñ leen continuer seetaan ci lii. Keroog kenn ci société civile bi muy Alioune Tine dafa wax ba tudd guerre civile, ñépp tëbandoo di wax. Magum waxoon naa ko moo gën waxum magum xamoon naa ko, parce que kenn du nangu nag toog di seetaan ay nit yor ay ngànnaay di la tirer mel ni ku yor ay lapin. Lii Macky Sall di def, ñépp mun nañ ko def. Nañu téye loxoom, wax ak moom balaa muy ëpp, parce que réew mi ñoo ko bokk. Dégg naa leen ñoom waa APR ñu naan dañuy jubilé. Ñoom xam nañ ni su doon ñun ak ñoom rek ci réew mi, ndax làqatu ci gannaaw ay takk der, say milice làqatu ci gannaaw takk der yi, ñu leen di gis te kenn ñemewu leen jàpp, parce que instruction bu ñu jot la ñoom ne leen bu leen teg loxo ci ñooña. Loolu du njàmbarte. Njàmbarte dëgg mooy bis bu ngeen amee fit ba ne yéen yéenay jóg jàkkaarloog patriotes yi nekk ci Sénégal. Yàlla bu ñu mus a egg ci loolu, ndax bi ñu eggee ci mois de mars, bëri na ci yéen ñii waa APR yi yu doon wër suñuy kër naan dimbale leen ñu, dañoo bëgg a transhumer. Ba ci Mame Mbaye Niang moomu yor làmmiñam di wax, fu ne wër na fa dem gisi samay nit ne leen wax leen ak Ousmane Sonko, man damay transhumer. Kon fit amu leen ko, te réew mi ñoo ko bokk te jeexagul. Nañu téye loxo Macky Sall, ndax fi mu jëmee réew mi baaxul. Fi mu jëmale réew mi baaxul, te baaxul ci moom d'abord, parce que Cour pénale internationale lay mujj na continuer rek di dóor, di rey ak di tëj. Ba tax nag lii am tey garaaw na gravité boo xam ne suñuy avocat, bu soobee Yàlla, ci fan yi dina am loo xam ne dinañ ko jébbal justice, donte amuñu ci yaakaar, ndax li ñuy parax paraxee naan dañoo bëgg a àtte Ousmane Sonko. Man déposé naa lu mat juróom-ñeenti plainte yoo xam ne 2017 ba léegi justice traité wu ci benn. Juróom-ñeenti plainte, te tey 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 bu kenn déposé woon plainte tey, suba ñu ne ñu ngay woo Ousmane Sonko. Loolu ban justice la? Waaye comme lii ñu def nii dafa di loo xam ne dara mënu koo far, yàgg-yàgg dinañ ko layoo. Moo tax samay avocat woo ma ne ma lii mënuñoo bàyyi mu jàll, dañ déposer plainte. Ma jox leen ci sama ndigal. Kon Sénégalais, Sénégalaise, réew mi ñoo ko bokk. Macky Sall moom mu ko donn ko, fii la ko fekk, fii la koy ba. Bu ñu nangu Macky Sall féewale ñu, bu ñu nangu mu yàq réew mi doog a dem, bu ñu nangu mu jaxase nit ñi ci ay xeet wala ay région wala ay waaso. Waaye bu ñu nangu lañu def ñoom ci seeni njombe tax ñu tiit ba tax ñu bëgg ñoo forcer ni dinañu def troisième mandat, wala ñu bëgg ñoo forcer ni ñoom dinañu tànn kan moo war a nekk candidat ak ku warul nekk. Sénégalais yi ñoom dong ñooy tànn bu jotee. Moo tax it ñu ngi leen di masawu, waaye ñu ngi leen di gën a soññ. Bëri na Sénégalais yu ñuy woo wala ñuy bind, ñii di joxe ay ñaan ak ay dog, lu baax la, ñii di wax seen ñeewante ci ñun, lu baax la. Waaye fi ñu toll soxlawuñu yërmande. Ñaan it ñaan nañu, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool. Li ma bëgg a wax patriote ak patriote yi, li ma bëgg a wax patriote ak sympathisants yi, li ma bëgg a wax Sénégalais yépp, nekkuñu ci jamono xonqali bët. Man mii di ndey mbill mi, mus leen ma gis ma xonqal bët. Nekkuñu ci jamono ragal, ndax man mii di ndey mbill mi ragaluma. Jamono takk suñu ndigg, jàkkaarloog Macky Sall, Won ko ni lu ko mbir mi jaral, jaral nañu lu ko ëpp. Jamono jooju lañ toll. Man ay nit yu dogu laa soxla, ay nit yu am fit laa soxla, ay nit yoo xam ne Sénégal jaral na leen ko laa soxla, parce que suñuy doom ak suñuy sët mérité nañu loolu, waaye ndaw ñi am yaakaar mérité nañu loolu. Lii nag ngeen gis du yoon, ndax jamono ji waxtu wi ma nekk ak yéen moom moo waroon fekk ambassade du États-Unis ñuy feete tey seen anniversaire indépendance. Invité woon ma ci ni ñu invité ñu bari ci ay kilifa, waaye gis ngeen ni dañ ma def résidence surveillée, mooy aw ma sañ-sañu génn sama kër, aw ma sañ-sañu dawal sama oto dem, aw ma sañ-sañu dox dem. Muy loo xam ne amul lu ko gën a garaaw, ndax loolu pour mu am, juge rek moo mënoon ne maa ngi teg Ousmane Sonko ci résidence surveillée. Benn juge defu ko. Lii di leneen lu yokku ci li nga xam ne mooy taxawaayu Macky Sall ci Sénégal, waaye taxawaayu Macky Sall jëmale ko ci sama jëmm ji. Man nag Macky Sall mënuma xoqatal, mënuma tiital. Ay at a ngi nii muy essayé te tey la waalo gën a ay. May gërëm di sant mboolem seen ñi nga xam ne naqarlu nañu lii nga xam ne xew na. Mënuma leen lim ndax ku lim jum, waaye ma jiital si ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ma teg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bi, rawatina ñi nekk ci opposition bi, ñoom ñëpp nag ak lu ñu mën a seq, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na, ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Waaye le peuple sénégalais, ba ci sax ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom réew, ndax gis nañu ay député français, waa bitim réew, ñoom ñëpp ku nekk bind naqarlu lu xew tey ci réew mi. Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Li tax nag taxawaay bi am mooy ñi ñëpp dañoo war a xam ni mbir mi du mbirum Ousmane Sonko. Macky Sall bu amee li mu bëgg, bu paree ci Ousmane Sonko dem ci keneen, bu paree ci keneen dem ci keneen, ndax lenn mooy mbébétam, mooy kenn warul am sañ-sañ ne ànduma ak Macky Sall fii ci biir réew Sénégal. Loolu nag du ko mus a am, ilaa yow mi din du ko mus a am. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di daaneel ci dellu si waxaat ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall di ngemb. Nga nekk ci justice, ngay jiite force de défense et de sécurité, ngay général, ngay inspecteur wala jiite police, Macky Sall 12 weer a ko dese ci réew mi bu soobee Yàlla. Mu bëgg ko, mu bañ ko, 12 weer moo ko dese ci réew mi. Macky Sall waru ñoo gënal Sénégal gi, waaye Macky Sall waru leen gënal seen bopp, ndax lu fi waaye def lu defuut di nga ko layoo ak Sénégalais yi, di nga ko layoo ak justice. Ñu ngi leen di gërëm leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.